Ah mais lii kontaan la rek, kontaan parce que tey jii maanaam ñu dajale ñu ñun ñëpp mooy wane ni àdduna amul solo. Yaa ngi comprendre? Parce que ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk lu ñuy def quoi. Tey jii bu ñu dajalee ñu def attention, ñu def affaire bu mel nii, initiative bu rafet la parce que lii boole la. Waaw, lii boole la te am naa yaakaar ni tey jii ñëpp doon benn, loolu mooy doole. Comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, mbooloo mooy doole. Waaw, affaire bu rafet la, voilà.
Bercy Dakar yéen a ngi koy wàcc.
Waaw, incha Allah, waaw, année bii di ñëwaat incha Allah ñu ngi koy wàcc.
Ren la Bercy Dakar bi am li bi si di wàcc tëgg.
Waaw, mooy année bii rek. Waaw, parce que ren ak daaw bokkul, parce que année 2022, 2023 ba 2024 lépp année la. Kon année bii nii kon ñu ngi koy préparé, voilà.
Ren doo ci wéet.
Du ma ci wéet.
Sa jumelle ñëwul de.
Kan la si?
Ndeye Ndiaye Banaya du ko fa fekk.
Ah waaw, du ko fekk, waaw.
Doo wéet de.
Waaw, mais man dinaa ko gérer. Dinaa ko gérer.
Di ko mën a gérer.
Waaw, bu baax, waaw. Incha Allah.
Jàpp ñu gis temps yi moom Subatel bëri na ay coow trop, ñu dégg maanaam kii di Bass Thioung maanaam quitté na fa, Ousmane Bongo di ko traité de sàcc. Alors temps yi moom dafa mel ni seen problème yi
Subatel coow bëri na quoi.
Waaw, xam nga man nag néew ma fi woon. Man barki démb laa jógee Maroc. Gisoo dernière soirée Sidi yi nii passé sens.
À chaque fois Subatel ñu fay dégg yenn démission yi, parce que tamit moo ngi bëgg bëri trop trop trop, ñu bëri nag naan sax ba kër gi du tas, donc seen nawle yi.
Non, xam nga tey jii àdduna moo demee noonu, ku ci nekk li la gënal rek ngay def. Waaw, loolu dong la, mais man xaw ma nag, man xam nga xale laa nag ci biir gars yi.
Ñuy wax naan Sidy Diop yàgg yàgg dina quitté Subatel.
Waaw, loolu xëy na nit ñoo koy wax rek, mais Sidi waxu ko. Waaw, loolu dong la.
Na nga gisee sortie Baye Zale bi, voilà.
Non, seetaanuma ko de. Non.
Instant yëgul dara.
Man yëgu ma, man ni nga may gisee nii, man mbiru Sëñ Tuubaa rek laay déglu, barke Serafal.
Parce que dañ koy reproché ni moom mooy retiré groupe ñi nekk ak Sidi Diop. Est-ce que yow jot nga am contact ak moom sax mu woo la pour nga ñëw fële?
Kan Sall? Non, kooku suñu mag la. Xam nga nit ñi da ku xamul rek kay wax loolu wala ngay jaxaseeg nangam nangam. Àdduna mun solo, ñun ñëpp ñoo far. Waaw, man nag bu dee loolu am na moom yëguma ko moom franchement.
Jàpp yaa ngi déggante ak Banaya?
Kat Banis.
Waaw.
Banis, waaw, Banis ñoo far di ñun ñëpp ay.
Parce que dernière sortie bi daf la si xaw a laal quoi. Xaw la si classe quoi.
Non, loolu garaawul. Non, njëkkuma laal, njëkkuma, loolu garaawul, yaram moom moo tàng rek.
Mais yéen a ngi déggante.
Waaw, ñun ñëpp ñoo far. Ah waaw.
Xuloo woo leen rek.
Ban non.
Ngeen xuloo moom.
Non, sama jigéen la.
Ah.
Sama jigéen la, xam nga.
Après bi mu defee entretien bi déggoo ngeen.
Xam nga non, xam nga man nag man problème dama ko ñemewul.
Waaw, ndeysaan, yow nitu jàmm nga.
Waaw, xam nga te en plus nee naa la ku ci nekk li nga def rek daa daf laa gënal. Waaw, loolu dong la, mais gars yi moom ñu ngi liggéey moom, ñoom duñ bàyyi moom.
Kañ ngeen gën a déggante?
Kan Banis? Banis ñu ngi déggante dee barki démb rek gisante nañ. Démb dañu doon tourné Saly. Man ak ñoom Aziz Ndiaye bu 2STV benn affaire Saly quoi. Ba ma yegsee ba bu jógee Maroc direct fa laa def. Démb laa ñëw.
Kon lépp a ngi rafet daal.
Waaw, mu ngi nice daal, ñun ñëpp ñoo far, waaw.
Ani Matar Diop?
Matar mu ngi fi rek suba teel di bari xaalis.
Dégg naa mi ngi waaj lu garaaw de.
Ah, mu ngi fi daal di bari xaalis.
Ak maison de production ak label yi muy ibbi.
Kan si?
Mais disque d'or Wally bi, ban taxawaay nga ci am en tant que artiste?
Non, kontaan, da ko war a jël, ndax xamul tax ndax Waly bu jëlee loolu. Waly bu jëlee loolu. Mel na ni Sidi jël na ko. Mel na ni Youssou Ndour jël na ko, mel na na Ndiap Zo jël na ko. Yow xaw naa leen rey.
Non, xam nañ lépp.
Xaw naa leen rey. Waaw.
Bu Wally jëlee disque d'or bi, waaw.
Waaw, dafa mel ni man maa ko jël, man Ndiap Zo. Mel na ni tamit Sidi ko jël. Parce que Sénégal la représenté. Waaw, loolu la demee, Sénégal la représenté. Te dañ koy ñaanal yàlla na ko jël. Barke Serigne Touba.
Ay les jumeaux, ziar naa leen. Fan laa njëkkee, fii wala fii?
Foo jaar yoon la.
Ziar naa la.
Ça va, dooli ziar mon frère, maa ngi lay bëggee.
Yaa si jàmm baax?
Waaw, ça va, alhamdulilah, sant yàlla bu wér a wér.
La moo doon tey sa teewaay fii?
Waa tey maanaam xam nga rek defoon ko daaw mu jàll, comprendre nga, ñu ni pourquoi ren duñ ko def, si nan wooyee gars yi rek ñu ñëwaat, parce que lii dañ koy namm. Kenn ku nekk da ngay toog sa ruk, da ngay laaj yow nga génn, comprendre, saafanteeg nit ñi, bëgganteeg nit ñi, parce que saa nañ ñuy gisante, loolu kese la moo tax, voilà.
Bi mooy combien de édition?
Bi mooy deuxième bi.
Deuxième édition.
Waaw.
Ana équipement bi?
Ah, équipement baa ngi ci biir. Day génn léegi. Waaw.
Ziar.
Delloo ziar ak Waaw, lu may wax mooy moom wax na lépp, loolu la rek.
Looy wax si loolu?
Xam nga lii dafa baax su ñun influenceurs yi, ndax ku nekk yaa ngi sa bopp di liggéey, gëm sa bopp, comprendre nga. Rarement ngeen di gisante war a ngeen déggante téléphone. Tey lii du amee, ñun ñëpp dinañ mun a tase. Ku si mel ni tamit yéen journalistes yi di ngeen mun a jël loo leen moom su ñun, ndax li ngeen am su ñun image du lenn, waaw.
Buñ jugee foofu dañuy dem si ki nga xam ne mooy JP. Gis nañ tey lañ ñu tey la birthday am, lan ngeen am li ngeen si sànni si loolu?
Ndeysaan, kooku lu ñuy am lu ñuy sànni si moom mooy yàlla na ko yàlla yërëm, xaree ko àjjana firdawsi, ndax ñun ñëpp ay doomu aadama nañ, ñun ñëpp ay jaamu yàlla nañ, te yàlla moo ko bind, moo ñu bind. Beneen yàlla newu fi, benn yàlla fi nekk.
Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi.
Jumeau, looy wax si loolu?
Mais tamit xanaa tamit di ko ñaanal rek, kon ni ko sama Zimo waxee, comprendre aussi tamit Sénégal métti na trop, parce que dégg naa problème mu deret moo ko yóbbu. Pourquoi pas, comprendre, ñun Sénégalais duñ ne diw dafa soxla deret, ñëpp dem may ji deret, comprendre sans quoi, sérieusement, parce que man ak Zimo rek doon nañ ci xalaat, comprendre, projet bi sax incha Allah dinañ ko génne, loo xamante ni social nañ ko tuddee. Képp ku ñu dégg ni yow da nga manqué deret, dinañ dem def benn tente woo yow ñi nga xamante ni dinañ mën a ñëw maye deret. Voilà, loolu moom ñu ngi koy lancé waale.
Côté boobu doon réero, côté boobu réero am na fa, parce que jël nañ benn magam, nee nañ du manque de sang moo ko rey. Côté boobu, mais ana ban souvenir moo leen gën a manqué si JP?
Souvenir maanaam cadre toog di ko seetaan, moom mu mën lu muy def, moom mu nekk acteur boo xamante ni ndaanaan la si biir ndaanaan yi. Voilà, loolu kese moom sérieusement manqué nañu nag trop, billaay manqué nañu. Bu ma gën a marqué si moom, benn image la, mooy ba muy sol laxasaay takk ndomba baat. Image boobu dafa nekk image bu doy waar. Loolu moo ma gën a manqué si moom, dama koy xool di ko xoolaat.
En tant que porteur de voix, gis nañ fan yii passé benn gaz bu explosé. En tant que porteur de voix, pourquoi yooyu bu amee yéen du ngeen sensibiliser gars yi quoi?
Non si, parce que dégg naa loolu noonu ba mu dalee famille boobu noonu, doon nañ wër benn garab bi nga xamante ni moom nañ manqué. Gis naa ñu publier ko, gis naa ñu dugal ko fu nekk ne garab bi dafa war a sauver ay quelques personnes yoo xamante ni gaz bi, comprendre, da leen a sonal quoi. Pommade boobu noonu, wax dëgg Yàlla, ñu gis naa samay quelques boy partagé ko. Sérieusement, billaahi, doon na yow li nga xamante ni manqué na Sénégal quoi. Voilà.
Jumeau, looy wax si loolu?
Mais lu may wax, man yaakaar naa Sénégal, ah, man waxuma ñun, mais am na ñoo xam ne yaakaar naa ñoom ñoo war a jiitu si loolu avant si ñun, ndax ñun lu ñu man mooy teg suñu écran, wax li nga xamante ni moo xew. Ñun si loolu nañ gën a fort mun a jàllale, ku ñu siy dimbali, dimbali ñu si. Mais dafa am foo xam ne moo gënoon gaaw si ñun, mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, yor réew mi. Yaakaar naa seen benn élément du amee lu ndaw lu ko dal, ñoom war nañoo jug avant ñun ñuy jug, si man li ma foog, waaw.
En tant que porteur de voix aussi, gis nañ benn cas bi xew fi nga xamante ne mooy Ngor, ba un certain Awa ak gendarme yi. Lan ngeen am si lu ngeen wax loolu?
Waaw, lu ñuy wax mooy man lu ma gëm lenn la, mooy ñu tàppe xol yi, lépp rek si xol la jóge. Tey doo xoolee nit ba dara xew sa diggante yow ak moom, si xol la. Nañ bokk ndey bokk baay te tàppe xol yi, tey jéggale. Jéggale si la lépp nekk. Doo jéggalee tey dara du xew, coow du am. Tey fii ñu daje ni ñun ñëpp, am na ñoo xam ne xol yi àndul, mais ku tàppe xol yi tey coow du am, dara du am ba nu ñuy ñibbee. Man loolu laa am lu may sànni côté boobu. Waaw, mais tamit si moo yow wax na lépp rek. Billaahi, noonu la demee, mon frère, ndeysaan.
Mais gars yi, yéen en tant que porteur de voix, en tant que ñoo xamante dañuy wax àdduna di leen seetaan.
Waaw.
Yéen cas bi nga xam ne moom moo ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Awa Baldé ak kii, ñu ngi gis sortie yi nga nu mu tuddati.
Ak kan?
Sala.
Ban Sala?
Ñu ngi gis ki nga
Ban Sala?
Sala Sow.
Waaw.
Ñu ngi gis ki nga xamante ni moom mooy
Waaw, Awa Baba Thiam ak Sala.
Waaw, damay maa ngi gis ki nga xamante ni moom mooy délégué.
Waaw.
Yéen ñi nga xam yéen ay snapper Wally Seck, yéen ñi nga xam yéen ay influenceur.
Frère.
Amu leen droit tamit génn wax ci li nga xam
Frère. Frère, déglu ma rek Zimo. Frère, diggante jigéen ak jigéen, yoonu góor newul. Jigéen ñuy waxtaan, yoonu góor new ci. Sérieusement, wax dëgg Yàlla.
Yéen nu ngeen gisee sortie délégué?
Sortie délégué, délégué mooy délégué Amar, moom mooy génn. Non sérieux, non, en tout cas man waxuma la délégué yoonam nekk, waxuma la kii, man deme na la kooku délégué Amar la, koo koy délégué.
Mais en tant que porteur de voix, yéen war ngeen a génn wax sax.
Mais ñun lenn la ñuy am lu ñuy wax mooy Wally, gars yi songu ko, ñu génn taxaw fukki si Wally. Ñun ku Wally kenn du ko laal.
Question bi tontuwu leen ko de, question bi tontuwu leen.
Question bi ankay tontu naa ko, nee naa ko waxtaanu jigéen ak jigéen la moo ci yoonu góor.
Kii la.
La moo ci yoonu góor ah. Délégué war na see wax, war si wax loolu. Ñun je m'en fiche, suñu yoon nekk ñun Zimo Afia ñun.
Délégué mooy délégué Amar.
Les Zimo mooy les Zimo Afia. Le 6 octobre ñu jël disque d'or bi, ñun loolu lañ soxla quoi. Frère, yow journaliste bu doy waar nga.
Kàddu gu mujj gi lan la?
Mais nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant PDG La Linguère moo ñu jox téléphone bi. Kenn du moom, moo ñu woo nañu Zimo dégg naa da leen a boole si meilleur influenceur. Ñu ne ko waaw, mënuñu ñëw leen ma votal leen, ñu dem mu votal ñu lii.
La wax si loolu?
Waaw, lu may wax lu dul kontaan ak mbégte. Yéen journalistes yi, Ku fi siw yéen a ko siwal, mais ku fi dee dugg si ay tolof tolof yéen la fa laa yem.
Merci beaucoup gars yi. Xam ne yéen seetaan seen site bii di Dakar Buzz, Univers Info, Wassare TV. Amati nañ mbégte ak kontaante tey nag bu ñu gisee ñu ngi fii nga xamante ne nii moo di Sénégal Japon. Alpha, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi leen di ziar.
Di lay jox say wàccuwaay.
Di leen ko delloo bu baax a baax.
Lan moo nekkoon sa teewaay fii tey?
Waaw, nekkoon teewaay en tant que jeune boo xam ne nii dañuy ñëw ci ay rassemblement yoo xam ne jàmm rek moo ko lal. En plus nit koo xam ne nii dafa bëgg football. Man de nature damay football quoi, damaa bëgg football de nature. Fu ma ko dégg rek, lu ma jàppoon dama koy bàyyi pour ñëw pour gisaale samay nitu bopp.
Voilà. Initiative bi fan la jógee?
Initiative bi Pël si moo ñoo ko def. Xam nga dañ nekk di préparer benn événement, donc pour loolu noonu il faut ñu def benn rassemblement boo xam ne nii day lal kaf foo ak ree, di wane ne lépp benn la, malgré concurrence bi, malgré ni ñu koy waxatee vote yeeg maa mën kii moo mën, lépp dañu war a xam ne ci kaw foo la tegu quoi. Voilà.
Est-ce que mënoon nañoo xam bi mooy ñaata édition yi ngeen toll si ñaata édition?
Waaw, bi mooy deuxième édition bu ñuy def. Bi mooy deuxième édition bi ñuy def. Bi yoon nag Thiam woo ma ne ma pour affaire match bi sa responsabilité laa ko teg si sa loxo. Mu nekk loo xam ne lu rëy la ci man. Bu ko neexoon tey du ko def, mais gis na ne peut-être man war naa ko ci mën a jàppale, mu woo ma pour deuxième édition bi, parce que daaw ñun ñoo ko defoon ak moom, ren mu woowaat ma amaan confiance bi.
Ana équipement bi?
Mu ngi ci sac bi. Mu ngi ci sac bi, waaw.
D'ailleurs bu ñu génnee foofu dañuy dugg si ki nga xam ne mooy Pi. Gis nañ tey la anniversaire am bi, lan nga am loo si wax?
Kan ci?
Pi.
Ah, JP, waaw. JP dafa nekkoon benn grand boo xam ne maak moom du tey, du ma ne mësuñu bokk jotaay, bokk nañ jotaay ay yoon yoon, rawatina match yu ñu doon organiser Dakar Sacré-Cœur wala terrain militaire bu Wakam bi wala soit terrain bi nekk ci corniche bi. À chaque fois dañ ko doon bokk man ak moom, may dem di assister ci match yi. Su ko neexoon dina ne benn simple boy laa rek boo xam ne soit acteur wala soit tiktoker, grand yi ñooy dem, mais à chaque fois su ma ñëwee foofu damay am privilège bokk ci match yi à cause de lui wala next wala ku ci mel ni Sini bi nekkoon ma Yacine ak Diall ak ñoom ñi fa nekkoon ñëpp di leen ko jaale de passage. Mu nekkoon nit ku baax, nit ku laabiir, ku xolam set. Des fois dama ko doon tooñ sax, gars yi dañ koy tooñee Fallou Mongol, mais man su ma ñëwee ne ko waa mais grand bi Fallou, mu ne ma non Alpha arrêté quoi, xam naa ne Fallou Mongol nga bëgg a woowee, mais cóolu yow ñoo far. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, di ñaan yàlla rek li gën ci moom, yàlla lu baax rek lay def incha allah.
Ana ban souvenir moo la manqué si nga xam ne mooy JPEX?
Souvenir bi ma marqué ci moom mooy bi ñu toogee jour boobu football ma toog ci banc de touche bi, Jibi Sey di daw di def ay aller retour ba dëgg ma. Am nga Jibi Sey jour boobu nga di daal la sol, Jibi Sey dëgg ma rek ma jàpp sama tànk bi, mu ñëw taxaw, Jibi Sey naan dëggaat rek ngay def Alpha ba gaañoo affaire yooyu. Mu nekkoon nit koo xam ne nii à chaque fois dafay soucier wu ci nit bu fekkee ne am na loola metti wala nangam nangam, parce que jour boobu biñ ma ko tàggee, action boobu moo njëkk a ñëw sama xel.
En tant que porteur de voix, gis nañ fan yi passé fi nga xam ne mooy Derklé am na benn gaz bu fa explosé ba rey fa ay nit. En tant que porteur de voix, pourquoi yooyu bu amee du ngeen génn di sensibiliser gars yi?
Waaw, loolu gaz la, xam nga gaz moom yàgg na tàkk ci kër, soit day blessé wala mu rey wala soit yàlla def ci sutura. Ñooñu seen bakken noonu la ko yàlla tuddee woon, noonu la ko yàlla tuddee woon. Ñu ñaan yàlla, yàlla xaaree leen aljana rek, parce que loolu yaakaaruma ne dañ war nañ mën a def loo xam ne ni tey dañuy woote ñëpp appel, xanaa di ko métitlu rek, di ko métitlu rek, voilà.
Ak cas bi nga xam ne moo am Ngor, lan nga am loo ci wax, gendarme yi jàpp xale bu jigéen bi?
Waaw, loolu maa ngi koy dégg, mais xam nga awma ci lu ma leer, fekkeewu ma ko, dama koy yëg ci réseaux sociaux yi comme ni ngeen ko yëgee. Donc du doon loo xam ne dama ciy sori carrément, yoon dina def liggéeyam incha allah.
Lan la ñuy xaar ci Alpha?
Xaar la ñuy xaar ci Alpha, mu nekk nit koo xam ne nii day doon ku positif ci lépp lu muy def, di ñaan yàlla lépp lu ñu def ci lu bon ñu yëg ko ñu bañ ko yëg. Bés bu ñu defee loo xam ne lu safaanu la, ñu ñaan yàlla rek di ci jéggal ñu, parce que nit moom kenn xamagul sa fin nan la. Voilà, ñu ñaan yàlla rek su boobaa ñu xam ne ay nit lañ rek. Bu dee lu baax tamit ñu ñaan yàlla sax ci incha allah.
Sonal nga sa mag ji de.
Mu ngi na la toog, amul jom.
Amagul jabar.
Amul jabar de, utal naa ko ba sonn mais dafa bañ.
Ñu lay remercier, merci beaucoup.
Bu baax, jaajëf, merci beaucoup.